أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وتابعيهم، ورضي الله عن جميع المقربين وتابعيهم من أصحاب اليمين من الأولين والآخرين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Démb ñu ngi jeexale ayatul kursi bi nga xam ni ci la borom bi di melale boppam ci meloom yooyu nga xam ni mooy meloy mat ya ca biir rëyam gaag màggaayam gaag téyam ga. Ba mu ko biralee ba ñépp xam ko nag, mu ni ginnaaw lii bir na, la ikraha fi diin. La ikraha fi diini, sababu nuzulam, benn waay la ci waa Lansaar bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ñaata laata ñëw Madina, mu amoon ñaari doomam yoo xam ne ñoom dañ doon xeeñtu diine ba dugg ci diine nasaraan. Génn dëkk ba. Bi Seydina Muhammad ñëwee ba lislaam dugg Madina, xale yi ñëw nuyu ci seen baay, fekk ci ko Madina. Yonent bi woo leen ci diine lislaam ji ñu nekk léegi, ñu bañ. Mu tappook ñoom rekk, ni leen: "Wallahi duma leen bàyyi fekk du dangeen a dugg ci diine lislaam." Ñu xëy kalaamante ci kanamu yonent bi. Yàlla wàcce ni la ikraha, forcé amul fi diini. Yàlla ne diine ji moom nit ki da ciy dugg ci teeyug bakkanam. Mais dañu ni loola ci ahlul kitaab lañ ko wax. Bu dul ahlul kitaab moom, ku dul ahlul kitaab mën nañ la def ikrah fi diin. Ndax qaatiluhum xatta la takuna fitna ja. Borom bi wax ni la ikraha fi diini, ñu ni dañu koy firee bu leen obligé kenn ci mu dugg ci diini ji. Albaydaawi ni al ikrahu mooy nga obligé keneen ci mu def loo xam ni gisu ci yiw. Li fi nekk mooy xad tabayyana rushdu, liy njub gi nga xam ni moom la diine indi feeñ na, minal ghayyi, teqalikoog Mbewte gi nga xam ne mooy kéefër gi fi nekkoon. Tegtal yi yëgle nañu ni al imaanu billahi rushdun, rushd la boo xam ne yusilu ila saadati al abadiya. Gëm Yàlla texe la goo xam ni da lay yóbbu ba nga am ci as-saadatul abadiya. Weddi Yàlla xayyun mbewte la, réer la goo xam ne yusilu ila shaqawati sarmadiya. Ki am xel nag bu nekkee diggante loo xam ne da koy yóbbu ci as-saadatul abadiya ak loo xam ne bu ci jaaree dem ci ashaqawatu sarmadiya, la ikraha, koy bàyyi mu seet rek. Ginnaaw nit la, saada lay wuti, kenn obligé wu ko ci. Ndax laalu bu ko ba kenn xamee day wut tuuf ak mucc, te muy saada ak mucc, kon aajowul ñu ko ci obligé. La ikraha, qad tabayyana rushdu min al ghayy. Fa man képp koo xam ne nag yakfur bi taaxuuti, dafa sori taaxuut. Taaxuut mooy paganisme, mooy lépp loo xam ni dañu koy jaamu topp ko wëlis Yàlla, mooy taaxuut. Taaxuut nag muy faaluut, cosaanam taxyuut la woon, ñu def xal bu jël yaa ji muy tayxuut, sukkoon gi yaa ji sukkoon te fatxa jiitu ko tax ñu soppi ko alif muy taaxuut. Dañu ko tëggee noonu ngir ñu yëg ni lépp luy bewloo nit daa dugg ci biir. Nee na ku weddi nag leneen loo xam ni dalaa waroon a dëdduloo Yàlla, wa yu'min billaahi, gëm Yàlla wuti ko, fa kooku xadistamsaka moo ngoy, mooy jàpp gu dëgër, mooy ngoy bil urwati ca buum ga alwusqa gay aji dëgër. Na ngoy ne ci buum gu dëgër goo xam ni lan fi saama la du firinciku sax. Fasama mooy firinci na, mooy commencé di ko dagg te lépp jeexul. Xasama maanaam bu dee xaaf la doon faaga, mooy dagg ko ba mu jeex. Bu dee danga tomba daa saat ga muy xaddama nag, muy këtt na ko. Yooyu yëpp daggit la. Ne infisaam mooy firiñ ci ku ndànk-ndànk, inqisaam mooy nangoo dog, inxidaam mooy këtt. Na tax li nga xam xadamahu la ñuy wax, xampu na ko ndax niñ koy dagge mu teqali ko bu doon cosaan. Buum googu nga xam ne du firiñ ci ku mukk, may nga ca. Wallaahu Yàlla samiun kuy dégg la waxi jaam yi, alimun ku xam la seeni yéene. Te diine yi kat, diine ji ñaar yooyu la, ñett la: jëf cër yi, wax làmmiñ, yéene xol.
Al urwatul wusqa mooy addiinu, moom la ñu tudde al urwatul wusqa. Al urwatu mooy lépp loo xam ne booy ragal daanu ngoy ci, jàpp ci. Dañ ko def istiaara nag ngir diine joo xam ne ju bir la. Gis nga taalibe lañuy ragal ci moom du mu jaxase tariixa yi, am na tariixam, xam na ko. Lenn rek lañuy ragal ci moom mooy alhawa not ko, bànneexam not ko. Ndax yoon wi nga soobu leer na, dëgg giñ ciy wane bir na, kiy wootee jëme ci kàddoom jóg na ba ñépp xam nañu li muy woote jëme ci. Kon ku gëlëma ci ginnaaw gi danga silmaxa moo tax, wala danga gumba moo tax. Lu dul Yàlla nag taaxuut la. Ku dëddu leneen lu dul Yàlla, aj sa xol ci sopp Yàlla subhaanahu wa taala, lañu ne yaa ngoy ci buum gu nga xam ne gu dëgër la, gu dul firiñ ci ku mukk. Yàlla di yëgle ni nit ñi nag da cee am ñoo xam ni ñoñ texe lañu, am critère yuñ leen di xàmmee, am ci ñoo xam ni ñoñ texee di lañu, am critère yuñ leen di xàmmee ci acte yi Yàlla jëfanteeg ñoom. Mu ni Allahu Yàlla waliyu ladina amanu, mooy allié, mooy farando, mooy soppe ki méngoo ñi nga xam ni dañ koo gëm, mooy méngoo seeni mbir, moo leen di dimbali, moo leen dul beddi mukk, bàyyi leen ak keneen. Yuxrijuhum, day génne ñi ko gëm, mina zulumaati, jële leen ci kéefër, ci lëndëmu kéefër, dugal leen ci leeru gëm Yàlla, jële leen ci lëndëmu réere ko, ñàkk koo xam, yóbbu leen ci leeru jàng ba xam ko. Jële leen ci lëndëmu topp seeni bànneex, yóbbu leen ci ñi topp kiy woote jëm ci Yàlla. Jële leen ci lëndëmu jax-jaxalu seytaane ak lënt guy tax ñu sikk ci ndax Yàlla kenn lam déet, yóbbu leen ci nuurul imaani wal yaqiini wa sixati tawxiidi wa mutaabaati daai ila Allahi taala. Yàlla daal bi mu amee alliance ak jullit yi ko gëm, lii la leen di defal. Walladina kafaru, yéefar yi nag, awliyaauhum taaxuutu, ñii seeni allié di seeni soppe mooy seytaane yeeg lépp lu lay sànk wali sa borom, topp sa bànneex ak seytaane ak leneen. Yuxrijuunahum, dañ leen di jële mina nuuri, ca leer gañu nekke woon ca fatra. Keroog bi ñu nee balee, muy fatra bi nga xam ni ci la Yàlla bind doom aadama yi.
Nee na seeni allié foofu lañ leen di génne ca leer googu ila zulumaati, yóbbu leen ci leeru, yóbbu leen ci lëndëmu weddi Yàlla. Jële leen ci leeru gëmoon ko, yóbbu leen ci lëndëmu weddi ko, ci leeru xamoon ko, yóbbu leen ci leeru réer ji lëndëmu réere ko, ci leeru toppoon ñi mu yónni, yóbbu leen ci lëndëmu topp seeni bakken. Ulaika ñii nga xam ni awliyaauhumu taaxuutu asxaabu naari, ñooy ñii dëkk ëllëg safara ba mel ni ñoo ko moom, ndax hum fiha xaaliduuna, dañ fay béel, ndax seen yéene ya ñu yéene woon ni dañuy des ci kéefër ba dee, mooy tax bu ñu duggee safara it dañ fay béel abadal abidin. Gis nga jullit, lii doy na ko. Yàlla di aliyem bi koy jële ci lëndëm yii di ko yóbbu ci leer gi dëgg. Moo tax Yàlla waxu ba mu koy wax, waxul ulaika asxaabul jannati. Xoolal, Yàlla waxul ulaika asxaabul jannati hum fiha xaalidun, mais bi mu ñëwee ci yéefar yi def ni ulaika asxaabu naari hum fiha xaalidun. Daa bëgg jaamu Yàlla gi ñuy def muy ubudiya kese, laa xawfan wala tamaa. Ragal safara du tax ñu koy jaamu, xemem dugg àjjana du tax ñu koy jaamu. Moom daal mooy sunu waliyu, jële nañu ci lëndëm yóbbu ñu ci leer. Loolu di sunu ubudiya, nañ ko doyloo. Du tere nag ni mu bàyyee ulaika asxaabul jannati hum fiha xaaliduuna ji ba ñu xam ni da koo bàyyi, dafa fekk ni loolu la. Yàlla mooy allié jullit yi bi saabiqi inaayatihi nag, ba mu leen di def allié nekkaguñu, moo leen di gardel boppam ci aynu riaya, moo leen di sàmmal boppam. Da leen di jëli ci lëndëmu kéefër yóbbu leen ci leeru ngëm ko, fexe ba jële leen ci lëndëmu seeni sensi bopp, jële leen ci lëndëmi ru'yatul akwaan, gis gi ñuy gis ñeneen ñi, ila nuuril maani, jëm ci léegi maanaa yi leer ga la ñuy gis, ba ñu am ashuhud wal iyaan. Jublu ci lan? Mu ni alxissu danga ko war a dépassé. Boo dépassé lii say sens externe àgg ci say sens interne di ca yéege tara ibara.
Kon xurru amul kër Yàlla gor.
Lu li safaan baa fa amul. Kër Yàlla ñépp gor la. Alam tara, mu yëgle ne ku mu jiital, ku shaqaa u jiitu ci yow kenn mënu ci dara. Mu indi xisa Namruus, waaye di yëgle ni nit dafa war a jóge ci ilmul yaqiin yéeg ba àgg ci aynul yaqiin. Mu indi Ibrahima. Mu ne alam tara Xanaa xooluloo? Mu mel ni Yàlla di yéemu ba naan xanaa gisoo, fekk daa bëgg yow nga xool ca ba yéemu. Ilallazi, xooloo mbiri Namruus mi xay xaaja di dàggeeg Ibrahima, mam sunu Ibrahima, te réer a tax muy dàggeeg moom, fii rabbihi, ci mbiri boroomam azza wa jalla, te mbewte dong nga ko ci xiir an la tax mu doon ci dàggeeg moom mooy li nga xam ne xëy nañu ataahu llahul mulka, Yàlla jox ko nguur, mu bewe ko. Ba Ibrahima alayhi salaam bëggee inciter waa réewam ci ñu xalaat li ñuy jaamu lan la, daa xëy ñu génn ci benn seen sortie yooyu, bàyyi fa seen lieu de culte ba nga xam ni fa la xërëm ya nekkoon. Maam Ibrahima ñëw toj xërëm yi. Bi ñu ñëwee ñu ni ko Ibrahima la, mu jàpp ko tëj ko. Bi mu ko tëjee ay fan, commencé nag toog ak moom di defi enquête. Ni ko kan mooy sa borom bi ngay jaamu? Ibrahima ne ko rabbi, sama borom, allazi, mooy ki nga xam ne yuhyi, ku dund moo la jox dund, wa yumiitu, ku dee moo la rey. Ibrahima ni ko danga koo gis? Namruus ni ko loolu danga koo gis? Ibrahima, loolu kuy jal def dialogue di waxante ku nekk mu xaasama xam nga ko. Mu ne joxe lay question boo mën la répondre, danga koy éviter indi beneen. Loolu la Ibrahima def. Ba mu ko ne danga koo gis? Ibrahima ni ko gisuma ko de. Mu ni ko kaay ma wan la ko, man man naa ko. Ana man uhyi, mën naa rey, dundal, wa umiitu, mën naa rey. Daldi woo ñaari soldaaram. Soldaar yi ñëw, mu joxe ordre ni nañu rey kenn ki, ñu rey ko, mu ni nañu bàyyi kenn ki. Ibrahima yi ni ginnaaw kii li muy wootewu muy ar-rububiyya, man it naa yéegal laaj ko loo xam ne ku amul rububiyya manoo ko. Mu ne ko fa inna Allaha
Qaala Ibrahim.
Ah.
Qaala Allah.
Fa inna, mu ni ko kañ, mu ni ko kañ, foog naa ni dama bëgg di firi firi moo xam ne du may ciy delluwaat yooyu de. Xaale Ibrahima, mu ni ko la am de. Ibrahima xamee dama la ni mu ni ko du mooy xaal Ibrahima. Xaale Ibrahima, Ibrahima ni ko bokk. Inna Allaha, Yàlla ji may wax, yaati bi shamsi, mooy jële jant bi toujours minal mashriqi, jële ko penk jëme ko sow. Fati biha, dellool jant bi minal maghribi, jële ko sow yóbbuwaat ko penku. Fa ba mu ko waxee rek, bu hita wedeb loof ngir nangu ni not nañ ko. Allazi, ki nga xam ne kii kafara, moo weddi boroomam. Wallahu, te Yàlla, la yahdi alqawma zaalimiina, du gindi ñi mu ni ay tooñkat lañu ba ñu mën a nangu li nga xam ne muy jub.
Du leen teg ci yoon wu ñuy mucce, du leen jox lay wu ñuy note.
Maalim foofu de xanaa moom xikma ngi.
Ah.
Xikma dee ngi fi tax mënoon na ko demal wutal loo dundal ak loo deel. Mu fekk ko ca basab rek ne ko defal lii.
Dafa am lu mu waajal. Li tax mu bàyyee ko fa, maanaam dafa am la ca kanam, ay bi ci kanam lii ko waral. Rabbi arini kayfa tuhyil mawta, laa bëgg nga yëg ni lii moo ko waral. La ko waaja ni yaa ko gis. Yaa gis sa borom loolu, yaa ko gis jooja.
Loolu moo indi moo semé doute ci moom quoi.
Moo ko bàyyiwul.
Looloo tax ca kanam ba mu demee ba ñibbi këram, léegi nekkatul ci xuloo waaye bi mook boroomam dong ñu toog, mu ne ko rabbi arini kayfa tuhyil mawta.
Dégg nga oustaz nee na ba xam looloo tax Ibrahima am dut, ma ne ko yonent du am dut.
Ibrahima amul dut ba léegi, yaqin lay wut. Ba mu ko ko waxee daa yëg ni moom li mu ni borom bi rabbi alladi yuhyi wa yumiitu ci ilmul yaqin la ko teg. Waa ji laaj ko aynul yaqin, mu xam ni moom mii mënu koo yéegal aynul yaqin, mu xaar ba wéet ak boroomam laaj ko aynul yaqin. Loolu rek la. Gis nga bakken daa am sirru bu ci nekk boo xam ni ku mu feeñ ci yow rek nga woote rububiya. Sirr boobu nag ar ruuxu it am na ko ci aslu nachatiha, ndax ar ruuxu mu ngi jóge ci aalamul izzi wal kibriyaai. Ruux jógewul ci sunu àddina bi, ci aalamul izzi wal kibriyaai la jóge, ndax min rabbina wa nafaxtu fiihi min ruuxi, qul ruuxu min amri rabbi, sirrun min asraari rabbi, muy min amri rabbi. Ba ñu ko defee ci doomu aadama nag, nga xam ni muulu ubudiya la, du ak muulu rububiya la, bëgg a delluwaat ci li doon cosaanam. Borom bi ni ko benn yoon laa la wutal, muy bunt bi nga mën a jaar ngir dellu cosaan bi, màggaat na nga meloon ci cosaan. Mu ni ko bunt ba mooy lan? Mu ni ko mooy suufeek toroxlu, damm dammlu, aajo aajo, suufe rek. Azullu wal qudu wal inkisaar wal iftiqaar, ci ngay mën a jaar ba yéegaat min zalika al malai al aliyi al asadi. Aljismu kuwina min xasiisi lxirmi warruuxu kaana nazuuhu manshuuhu min zalika almalai alaliyi alasadi, fa yaxinnu zaaka li ardihi bi tasafulin wa yaxinnu za li samaihi bi tasaudin, walmaru baynahuma maqafata furqatin wa nawan qadufin fi lmuqimi lmuqidi. Li sonal doom aadama mooy xëccoo gi ko ñaar yooyu di xëccoo, yaram wi te bëggul lu dul suufe si Maalik, ruux gi, ndax suufe gi it daa bëgg a dellu ci li doon cosaanam, ci suuf lu ñu ko binde. Ruux gi di xëccu ngir yéeg, ndax ci almalaul aala la bokk. Doom aadama nag Yëg ni bu ñuy teqali ko moom muy jóge ci àddina bi dootu exister. Moom kat liy nekkam mooy ñoom ñaar ñu ànd. Moo tax mu nekk ci coono boo xam ne muqiimun muqid. Bu fekkee ci bunt yii muy azzullu wal iftiqaaru wal inkisaaru wal xudu nga bëgg a jaare, ndax ci la roox di jaare, bu jokkoo ku ko mën a xamal boroomam, ruux ga day dal di yéegaat dellu ci liy cosaanam, jot sirru boobu. Bu ko defee nit ñi wuute nag, ki nga xam ni sirru boobu am na capacité attan ko, am na ci ñoo xam ne ñii nag day diis ci ñoom ba duñ ko mën a attan. Gis nga bu diisee ci yow ba mënoo ko attan, bu ruux gi delloo ba pare mu ëpp ci yow ba nga wax ko, sharia rey la. Ni ki Xallaaj mooy wax ya mu daan wax. Te Seydina Aliyun moom mi ko attan ni woon: yaa rubba jawhari sirrin law ahbuuxu bihi la qiila li anta mimman yacbudul wasana. Mu ni bari na quintessence yi secret xam-xam yoo xam ni bu ma ko waxoon rekk ñu ni ma dangay jaamu xërëm. Wala staxalla rijalun muslimuuna dami yarawna aqbaxa ma yatuunahu xasana. Mu ne maa ngi ak secret yi xam-xam yu ma xam ci diine, bu ma ko waxoon ñun ma jaamukatu xërëm nga. Bu ma ko waxoon ay jullit dinañu daganlu sama deret, ni nañ ma dal di rey, te boo leen lee kii ngeen di rey di boroom xam-xam, ñu ni kii reyuñu ko, sharia moo ko rey, te rey ko gën a rafet ci lu ñuy def. Ndax yadiqu qulubuhum an xamli tilka al idrakat. Bu dee dangaa bëgg nag sa ruux dellu ci aslam te jaarewloo ko ci bunt yooyu nga xam ne mooy azzullu wal iftiqaaru wal xuduu wal inkisaar, nga bëgg ni yaa ngi fay delloo bil izzi wal kibriyaa bi jikko Yàlla yi subhanahu wa taala, turida, dañ lay dàq, wa ubida, sorel la sa borom. Boobu nga xam ni exemple ñi ko bëgg wut bil izzi wa takabburi na mooy Namruud ak Firawna ak ñu demee ni ki moom, ñi xëy woote rububiyya, ku xëy woone ana rabbukumul a'la jahlan rek ci nga bokk. Gis nga ana rabbukumul a'la bariwul ku ci mucc de gaay. Ni bu Firawna rek. Waaye ku am employé sant ko dara mu xëy juum ca na mu ko liggéeyee, nga ñëw gëdd ko danga def, yëgal ko ni ko yaay patron rek, yaa ngi ci ana rabbukumul a'la gaay. Dañ cee àggul bu kawe ba rek. Mais ki nga yilif, saa boo ko gëddee yëgal ko ni ko maa la yilif te ni ma ko bëggee woon defee ko noonu rek, yaa ngi am tuuti lo takabbur ba Firawna amoon ba naan ana rabbukumul a'la. Da ngeen a tolloowul ay circonstances rek, mais yéen a ko bokk.
Même bu dee doom jooju.
Doom jooju rek, jabar ji sa kër gi, koo ci gëdd yëgal ko maa la yilif jooju rek, ana rabbukumul a'la ngi ñëw.
Wal kaffu maa darabat.
Moo tax yonent bi jikkoom yooya moom añ bi sax daawul wax bu doxee défense bi it du ni neex na du ni naqare na, ndax bañ daw ana rabbukumul aala rek. Mosula dóor kenn ndax daw ana rabbukumul aala, mosula ŋàññi kenn ngir daw cof dara ci ana rabbukumul aala. Ak a bari ku lay jaay autorité naa la maa la yilif rek, mu ngi cof ci ana rabbukumul aala jooja. Nite la, ndax ca bakken lay dellu te yàgg bakken a ànd, bés bu ngeen teqale koo dootoo exister. Yàlla nag man la defal, man na defal jàmm inaaya, mooy fonk ko fonkeelu boppam goo xam ne lam koy defal yoonu waa ji nekk ci. Yàlla nañ ci dugg. Yàlla di yëgle ni it ana uhyi rabbi ladi yuhyi wa yumiitu ja dëgg la. Loolu nga xam ni moom la Ibrahima layee woon ci ilmul yaqiin. Ibrahima moom moo ñaanoon boroomam jóge ci ilmul yaqiin dem ci aynul yaqiin. Waaye Yàlla dina xëy ku ko ko ñaanul mu yóbbu ko ci inaayam, fonk gum ko fonk, jox ko aynul yaqin. Mooy aw ka lëdi xanaa gisuloo yéemu ci Uzayr mi nga xam ni marra ala qaryatin, daa xëy romb benn dëkk, wahiya bàyyi fekk dëkk ba xaawiyatun ala urushiha, mu nga màbb ca kaw fondement ya, lépp daanu, nit ña dee. Ñu ni Baytul Maqdis la. Ba ko Buxtu Nasar ñëwee gental ko, Nabuchodonosor moo jóge Babylone, Babel, ñëw Baytul Maqdis song leen, di rey, di rey ba dex gi di daw deret, mu ràppal tabax ya yépp dem, bàyyi fa nit ñi ñu dee. Wahiya mu romb ko xaawiyatun muy aji rot ala urushiha, la nga xam ni moo doon fondement Yàlla woon ca kaw yépp daanu ca. Te loolu bi mu fay romb 100 at weesu na ginnaaw bi nga xamee ni gent na. Ba mu ko gisee muy dëkk bu wéet ràpp, kenn nekku fi, muy xool di gis squelette yi, yaxi nit ñi. Mu ni waxu kook làmmiñ, mu wax ci xelamam ni anna yuhyi hadihi llahu ba'da mawtiha. Ñu ni Uzayr jullit la woon, kon weddiwul Yàlla man ko dekkal Yaxya, day yéemu ci naka lay nekke. Fa Yàlla bi mu ko bëggee yëgal wan ko ko, amaatahu llahu, Yàlla dal di koy rey mi'ata amin, tegaat ca 100 ya jiitu woon. Summa ginnaaw gi baasahu, Yàlla dekkal ko.
Wax ak moom, ñu ni mubasharatan, ñu ni ci làmmiñu malaaka. Kam labista, yow ñaata temps nga fi toog dee? Fekk bi muy romb nan kay nan la Yàllay dekkale lii suba la, jamono yor yor la romb wax loolu. Yàlla rey ko 100 at, ca bis ba matal 100 ya, ca tàkkusaan ja Yàlla dekkal ni ko ñaata temps nga fi toog dee? Mu ni ko yow man dal di gestu gis ni jant bi sowagul, mu ni aw baada yawmin, wala matul sax biskat. Ndax mu ngi jàppe ni ci yor yor la fi ñëwoon te tàkkusaan jay weesu, jant bi sowagul. Yàlla ni ko bal xaala, Yàlla ni ko bal li fi nekk mooy labista mi ata amin, toog nga fi 1000 at, 100 at. Jamonoy vendange la fa dem. Vendange mooy witt raisin. Jamono la joo xam ni dañuy daje di witt raisin yi, liñ ciy nal ngir sàngara ñu koy nal, liñ ci nalul ñu denc ko noonu. Dafa demoon pour defe vendange pour waa këram. Ci jamono jooju la ñuy jël raisin yi dugal ko ci cave yi. Mu ngi yore woon mbaam mu sëf benn pañe boo xam ni raisin bu bees bu mu dagg ci nekk, ak benn bariye, benn bërigo bu ndaw boo xam ne raisin bu ñu nal moo ci nekk. Bi mu rombee ci dëkk bi mu yeew mbaam mi, ci la yéemoo ci ni mu ràppe naka la ko Yàlla di dekkale. Ba ko Yàlla reyee it moom la jëkk a dekkal, door ko laaj lii. Bi mu ko nee benn bis wala ñaar, mu ni ko 100 at am nga ko fi. Li la koy yëgal mooy fanzur ila ximaarika ji, xoolal sa mbaam mi. Mu xool mbaam mi gis ko moom it mu dee ba fënax, amatul der, ay yax rekk la fa gis. Ni ko wanzur, kon xam nga ni yàgg nga fi. Léegi nag xoolal ila taamika, xoolal raisin ji nga wittoon, mu ngi mel ni léegi nga ko wit. Wa sharabika, xoolal sa raisin bi nga naloon, lam yëte sënna, dara soppiku wu ci. Waaye nag nan lay dekkale haadihi ja nga waxoon, kaay ma woon la ko, unzur ila ximaarika, xoolal sa mbaam mi, ay cëram teqalikoo nañu, ay yaxam teqalikoo ba ràpp, yenn yu tojat. Ba dama la ko wan lii li najalaka, ngir ñu def la ayatan linnaasi, ngay kéemaan ngir nit ñi ci sa ginnaaw, ñépp di xam ni ko mën a dekkal la. Ni may dekkale, xool ko, unzur ilal idaabi, xoolal sa yaxi mbaam yi, kayfa nunshizuha, naka lañ koy toggale, kayfa nunshiruha, naka lañ koy dekkale. Nashazahu mooy composé waat na ko, teg bu nekk bérébam, place.
Nasharaha mooy dekkal na ko. Ñaar yëpp alquran la. Téere yenn yi nunshizuha lay def, yenn yi nunshiruha. Summa bu ñu ko composé waatee nag suuha, ñu sànge ko laxman yàpp. Bu yàpp ya matee ñu sàng ci der, bu der ya matee ñu saxal ci karaw. Mbaam mi ŋaax. Uzeyru xool mbaam mi, muy gis yax bu nekk, yax goo xam ni tal yi bi ñu koy lekk soreloon nañ ko sax, mu gis ko mu daldi ñëwaat fekk si li xëykal bu mag bi, ba yax bu nekk tegu sa place. Yàlla commencé muur yax ya yàpp, muur yàpp wa der, mu sax karaw, mbaam mi commencé ŋaax. Lama tabayyana lahu, ba mu ko biree li mu yaakaar ni démb la ko doon jéema wax na ko la ko Yàlla mane, te ndekete 100 at la booba ak léegi. Xaala mu wax ni alamu, tey nag xam naa ilmal yaqiin, ndax dama gis aynal yaqiin anna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Mu ñibbi ci fekki si waa këram ak mbaamam, ni leen mën a Uzeyru, ñu ni ko ah Uzeyru 100 at mu réer gisuñu ko. Ñu ni Uzeyru day moom dong nga fi mokkaloon Tawreet, mu tari leen Tawreet, ñu xam ni moom la. Waaye terewul yamuñu ci ni Uzeyree dekki, ñu ni Uzeyru ibnullahi taala an zalika. Bi muy dem ndaw la woon, bi muy dellu si ndawam googu la dellu see, bi ñu ko dekkalee ak ya mu amoon ba muy dem la am. Mu wut fekk ay doomam di ay màgget yu màgget lool. Buy waxtaan ak ñoom ñu naa ko paa bi wax yi lu dépassé 100 at lay wax quoi.
Yàlla rek koy dégg.
Gis nga aaya bi, Yàlla da ci yëg le ni dina jagleel jaam, jële ko ci ilmul yaqiin yóbbu ko ci aynul yaqiin, te du ci sàkku boppam. Waaye danga ci yége ni it bala nga faa àgg Yàlla da lay rey ba dekkal la de, dangay nangoo dee ba dekki, dangay dee ba teqalikook li doon say aada, romb ko, door a àgg ci xaqaa'iq yi. Dañ lay yëgal ni bul yaakaar mukk ne dinañ la xottil aada yi ba nga gisal sa bopp qudratul xaqi taala wala jëmmam iyaanan, fekk du dangaa dee an xuzuzika wa hawaaka. Boo paree nga door a dekkiwaat ci sa ruux nag ak sa sirr, ca ngay mën a gisee asraara rabbika.
Sëñ Cheikh mu ne Yàlla ku mu seeti domp la.
Domp la dalay domp ga sax mooy bu tuutee, bu la naree sédd foog mu domp la. Bii it mooy talabu ru'yati Ibrahima radiyallahu sallallahu alayhi wa sallam ayna qudratillahi fi ihyaai lmawta. Da koo def ngir na yéege ci ilmul yaqin ak aynul yaqin rek. Mu ne wa id qaala, fàttalikul bi waxee Ibrahimu Ni rabbi, borom bi, dama lay ñaan, arini, won ma, kayfa tuhyil mawta.
Kii bi mooy aw kallazi marra ala qaryatin. Dafa am mafhum bu mu fa am te si yow laa ko jëlee, mooy marra ala qaryatin mooy seyxu murabbi bi.
Waaw.
Wa hiya xaawiyatun mooy dëkk bi amul woon seyxu murabbi moo tax.
Waaw.
Léegi nag Yàlla comme mu def ko tazkiyatu nafs, faaw mu def ko amaatahu llahu summa baasahu, mu doon seyxul murabbi bi war a ñëw pour partager connexion bi ñi fi ne.
Jërëjëf.
Léegi nag ilaa ximaarika, wanzur ilaa ximaarika mooy nafs.
Waaw.
Bu ko defalul tazkiya, ximaar la.
Waaw.
Léegi nag ilaa taamika wa sharabika lam yatasanna mooy imdaad ak futuxaat yi ak fuyudaat yi.
Du ñu changé.
Waaw, sëriñ si di tëbbu.
Du ñu changé.
Aywa, taalibe yi.
Waaw kay.
Léegi nag léegi ginnaaw bañ defee tazkiyatu nafs ci ximaar bii, wanzur ilaa ximaarik, léegi dañ koy lëkkalewaat ak yaram bi, moo tax nun sisuha summa naksuha laxman, boole leen.
Waaw.
Léegi nag Uzayri xam ne tazkiya bi Yàlla rek moo ko mën, ginnaaw ba mu ko partagé connexion bi mu ne.
Ayyadaka Allah.
Anna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Allahu ala kulli shay'in qadir. Mafhum la bu rafet. Yàlla na Yàlla gën ñu déggloo. Maak moom noonu la ñu ko, dama ko ni alquran ji danga koy gëstu, seet ci li la ci Yàlla waxa rek. Bii it wa id qaala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuxyi lmawta. Arini, xamal ma, wan ma. Raa ruyal basari, benn maf'ul lay am. Buñ ci duggee hamzatu ta'diya lay am ñaari maf'ul. Bii daf ci am arini kayfa, mooy maf'ulum ñaareel mi, kayfa tuhyil mawta. Xaala Yàlla yit kat ba ko ko Ibrahima waxee, xam na ni dafa bëgg jóge ci ilmul yaqiin àgg ci aynul yaqiin. Yàlla xam na ko, waaye day bañ bu ñu demee ba ñun ñu koy nettali lay lay wa taxoon mu def ko du ànd ci xisa bi. Yàlla bëgg lay yéene ba Ibrahima amoon bu ñuy nittali xisa bi it nittali waale ko. Moo tax mu ni ko awalam tuumin, ndax xam na lépp, dara réeru ko. Dama la ni ba mu ko ne rabbi alladi yuhyi wa yumiitu, daf ko ne hal ayanta zalika, mënu koo tontu, mu indi beneen argument. Ba mu wéetee nag jóge ca bérébu waxante ba, mu ni borom bi arini kayfa tuhyil mawta. Yàlla ni ko awalam tuumin, xanaa danga gëmul ni mën naa dekkal ñi dee? Ñu ni Yàlla da ko wax loolu ndax xam na ni ku dëggu la moom Ibrahima, ba loola tax mu def ko xalila. Waaye dafa bëgg la mu ko tontu, mu tontu ko ko ba ku koy nettali xam ni lii taxoon Ibrahima def ko, ndax Ibrahima da ko ni balee aha kañ, maa gëm ni dara tëwu la, lu ne man nga ko, loo sopp man nga ko, walakin waaye dama la ko laaj ndax daa am ku ma ko laajoon, sama xel dalul ca la ma ko tontu. Dama la koy laaj nag yow ngir boo ma tontoo, buñ ma ko laajee tey li yët ma inna man cee dal xal bi sama xol ca la may tontu ki ma ko laaj. Ndax laysal xabaru kal iyaan, te ilmul yaqiini tolloowul ak aynul yaqiin. Man gëm naa la bil waxyi wal burhaan, dama cee boo bëgg a boole bu ma keneen laajee ashuhudu wal iyaan. Xaale Yàlla ni ko kon nañ ko def.
Fa xuz, na nga jël arbaatan min at-tayri, wutal ñeenti volaille, ñeenti yoo xam ni ay moroomi dunq lañu. Looloy volaille, muy at-tayru, picc. Ñu ni jàmb jóob la jël ak séq ak baaxoñ ak pitax. Am ñu ni palaasu pitax bi ak tan. Mu ne fa surhunna ilayka, nga tàbbal leen ci sa bopp, mooy dëkkal ak ñoom, xool leen. Surhunna ilayka mooy nga dëkk ak ñeent picc ya ba xàmmee leen, ba ku ci nekk marque ya ca nekk nga xam ko. Bu dee daa ami tomb ak ay couleur yu changé yu bokkul, nga xam bu nekk fan la nekk, ba miine leen noonu, ba bu ci nekk bu ñu ko yóbbu woon indil la beneen bu muy niru te daa niroog moom, mais am na lu leen différencier, nga mën koo xàmmee. Fa suruhunna, nga tàppe leen, ilayka, jëm ci yow, ba miin leen. Boo nga xëy rey leen, boo leen reyee nga suqi leen, dogat leen ay morso, jaxase lépp ba mu jaxaso. Summa jaal, nga séddale, ala kulli jabalin, ci juróom-ñaari montagne yi la wër, nga def ci bépp montagne, min hunna, ci bi nga daggatee ñeenti ganaar picc yeeg seeni dunq, jaxase leen, juz'an, nga séddale loola juróom-ñaari paar, paar bu nekk nga def ko ci benn montagne, te paar bu nekk kat ñeenti lu bokk ci ñeenti picc yi dina ci nekk. Suma boo paree nga jël bopp yi ñëw ci sa kër toog, ud'uhunna, woo leen, ni leen taalayna bi iznillahi, ñëw leen ku ne dellu ci boppam, bi iznillahi, ci ndigalul Yàlla. Yatiinaka, dinañ la dikkal, sa'yan, di dox. Mu commencé partie bu bokkoon ci benn picc rek naaw fekki la mu bokkal. Ba corps yi composé wu, bopp yi nekkuñu fi, mu ngi ci loxo. Corps yi, yaram yi, bu ci nekk dox ba ñëw ci boppam, bopp bi sax ci. Mu jox leen digal ñu naaw dem. Subhaana man la yujizuhu shay'un. Mu ne ko waalam, te na nga xam ci bi nga xalaatee lii, anna Allaha, ni Yàlla, azizun, ku not nguuram la, daral tëwu ko, xakimun, ku xereñe la. Ñuy yëgle ne ku bëgg sa ruux dund dund gu éternel, nga mën cee toxoo ci ilmul yaqiin àgg ci aynul yaqiin. Day am ñeenti dee yoo teg sa bakken mu dee ko. Mooy dangay rey ci yow bëgg bànneex ak taaru àddina. Man lam yamut minhu tuyurun arbaun.
Mooy lii. Dangay rey baax jàmbu jóob ji nekk ci yow, liy paon ci yow, ngay jàmbu jóob ci yow, danga koy rey, muy bëgg taari àddina ak bànneexam. Rey lii avidité libido ak kàttan ci yow, di avidité bëgg sëy ak bëgg cong di xeex ci yow, muy meloo ginaar. Rey liy suufeek bëgg ak lu bon ci yow ak yées, ñàkk a xalaat, mooy melow baaxoñ. Rey ci yow yëkkatiku ak topp bànneex, xër ci bëgg àddina gi nekk ci nasr, wala yàkkamti àgg ci bànneex ak gi nekk ci pitax. Boo reyee ci sa bopp jikko yii, sa ruux dund, sa bakken sell, léegi sa kàttan dootu nekk ci lu dul topp sa borom. Saa boo ko woowee jëm ci topp ko rekk mu gaaw ñëw. Abul Xasan Chadali radiallahu anhu ci xisam bu xisbam bu mag ba mu ngay ñaan Yàlla nan Yàlla yal nag ñu defaral zahiran min uqulina, koo xam ni mooy gérer sunu xel, wa muhayminan min arwaxina, mooy conditionné sunuy ruux, wa musaqiran min anfusina, mooy tàgget sunu bakken, kay nusabbihaka kasiran wa nazkuraka kasiran innaka kunta bina basira. Ndax ñu man di la sàbbal fu ñu toll, di la fàttaliku fu ñu toll, ndax yow foo toll yaa ngi ñuy gis. Gis nga dunduk ruux ci ñaar lay nekke: bazlu nufuus wa daful fuluus. Benn nga yulli sa yaram yépp jox ko Yàlla, sa kàttan yépp, wala li nga am ci fals nga jël yépp, muy alal kat nga jox ko Yàlla. Bazlu nufuusi mooy fa mu ne waqaatilu fi sabilillahi ja, fu mu ko waxe li bazli nufuusi la. Bu dee bazlul fuluus nag, Yàllaa ngi xiir jaam yépp ci ñuy génne alal fi sabilillahi, di leen yégal ni mu bénéfique. Mu ni masalu alladina, booy seet meloo gaa yi nga xam ni yunfiquuna amwaalahum, dañuy jël seen alal di ko dépenser fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla ngir màggal ko, ni ki ñu koy def ci jihaad akbar beek asgar ba. Ka masali zaari'i habbati, ne kiy dépensé alalam ci yoonu Yàlla mokki am benn pepp ji ko, ba mu ko jiwee anbatat sab'a sanabila. Jazakallahu xeyran. Mu saxal Juróom ñaari gub. Loolu mu ngi am ci dugub ak ceeb, mbay yooyu mooy zara. Buy sax puso la ko mag ñi tudd, ndax benn lay doon taxaw nii, ñu wàññi ko bàyyi fa benn boobu. Nga dem ñaari fan ñëw, axraja shat'ahu, nga gis ca suufu dugub ba mu mel ni ay dugub bi daa taab. Loolu mooy ashatu. Bu ëllëgee nga ñëw fu taab nekkoon, nga gis ni am na dugub beneen bu fa génn, mooy talage. Fa Yàlla yéeme. Gis nga bu cosaan bi balaa yooyu génn ci moom mu toll nii, waaye bu ñu génnee dañuy accélérer seenuk màgg ba fa azarahu. Da ngay xëy rek ñëw ñu tolloog la doon ndey ja ñu génne. Fastaxlaza, nga xëy bu nekk dëgër am gattax ni ndey ji amee gattax.
Loolu ci la gars yi jële formation accélérée.
Fastawa ala suqihi yujibu zurra. Boo ko waññee nag ba muy juróom-ñaar, gis ci ni am na yooye talaas yi, am na ci am ñett, ci am ñaar, ci am yu ñeent, mais am na ci Yàlla nee na nag kiy dépensé ci Yàlla moo ki amoon benn peppu grainu céréale boobu bay ko ci suuf su nangu, talaas ya di juróom benn yu ànd ak bi doon cosaan muy juróom ñaar, muy axrajat sab'a sanabil fii kulli sunbulatin, benn pepp la jiwoon, juróom ñaari gub yi benn pepp ba génne, gub bu ci nekk boo demee fekk ci mi'atu habbatin, 100 pepp. Kon bénéfice u dépensé ci yoonu Yàlla, Yàlla nee na mën na dem ba nekk 700, mu ful la ngay defoon, buñ la koy fay nga am ci 700. Wallahu, te Yàlla, yudaa'ifu, dina fulal nit sax, liman yashaa'u, ku ko soob ba mu ëpp loolu. Xadis ba dafa ni alxasanatu, loo def ci yiw bu la ko Yàllay fay, bi ashri amsaaliha, nee na dina ko multiplier 10 yoon, ilaa mën na ko multiplier ba saba amiatin, 700 yoon, ilaa dina ko yóbbu ci adaafin kasiratin bi xayri xisaabin. Looloy bi xayri xisaabin ja mooy kenn du la ni lii moom lay doon bénéfice bi, kenn mën la xam nu mu toll, illimité.
Koor xanaa loolu lañ ci jublu kon.
Koor moom bi nekk bi xayri xisaab. Koor moom mujaazafa, moom amul xisaab. Yeneen yi lañuy xisaab naan lim bii la, koor amul xisaab. Nee na Yàlla nag mooy saxal yool la ko, alimun, ku xam la yéene jaamam, ku xam kiy dépensé li mu dépensé ñaata la. Mu indiwaat ñaari charte yoo xam ne yii mooy tax li nga dépensé ci Yàlla nga mën a assurer ni Yàlla nangu na ko. Mooy allazina, gaa ñi nga xam ne yunfiquuna amwalahum fi sabilillahi, ñiy dépensé seen alal te Yàlla rekk tax.
Summa te bu ñu ko dépensé ba pare, la yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala adan. Ndekete man nga dépensé te Yàlla rek tax, après nga corrompre sa dépense boobu ba yàq ñàkk ko. Ni nga koy corrompre ba ñàkk ko mooy nga dugal ci di damu ki nga jox te Yàlla tax, ngay damowaat ci kawam ne ko maa la jox. Wala ngay feeñal leneen loo xam ni danga bëgg mu yëg ko ci donte waxoo ko ko. Aza nag moo gën a bon man na sax, mooy ngay tiitaroo ci kawam naa ko bu dul woon ak man doo am lii. Nee na ku ko def la nga saraxe day doon poussière bu naaw, haba an manshura. Mais ku dépensé te Yàlla tax, nga mucc ci damu ci li nga dépensé ak lor ci ki nga ko jox, na la wóor ni garantie am na ba laa xawfun alayhim, ñooñu lenn lu ñuy tiit ci àddina ak alaxira amul, wala hum yaxzanuuna, lu ñuy jàqit amul. Zeyd Ibnu Aslam nee na boo joxee sa mbokk dara ba pare, boo yaakaaree ni boo ko dajeek moom nuyu ko dina diis ci moom ba mu yaakaar ni daa bëgg la mu la joxoon tax nga considéré ko ci, nee na daw ko, bu ko nuyoo ci tax. Ki ngay jox daal, boo yaakaaree ni bu ngeen dajee nga ñëw nuyu ko, mu yaakaar ni am na lu ko war ndax yaa ko jox, ba muy diis ci moom, bu ko nuyoo ci sax la la.
Te kon programme yi nga xam ni boo leen defalee lettre de remerciement, boo ko bindul ñu mere la, déwén duñ la defal nag.
Waaw, ñooñu dépensé wuñu fii sabilillah. Kuy dépensé ngir Yàlla, sa yoon nekkul ci ku la ca gërëm ak ku la ca gërëmul, Yàlla moo la cay gërëm. Aaya bii nag mu ngi wàcc ci ñaari saxaaba, Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu ak Abdurahman Ibnu Awf. Usmaan, jayshul usra moo ko waajal, daa indi 1000 gëléem, gëléem gu nekk ki tegam ak la nga xam ni mooy ngànnaay ya mu war a àndal ak la nga xam ni mooy mbuus ya ko war a yóbbal. Abdurahman Ibnu Samra daf ni Usmaan dafa indi 1000 dinaar ci jayshul usra, sotti ko ci kaw penku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ëmbal ko ko. Mu gis yonent bi di dugal loxo bi ci biir dinaar yi, xaalis bi, di ko wëlbati naan: ma darrabna Usmaan ma amila ba'da al yawm. Mu ne Ibnu Affan, mu ne Ibnu Affan mii dey lu mu defeti ginnaaw tey du ko mën a lor ndax yiw wi mu am tey. Abu Saïd ci nitaleem ni yonent bi yëkkati ñaari loxoom ñaanal Usmaan naan: yaa rabbi, Usmaan Ibnu Affan, maa ngi lay dénk Usmaan Ibnu Affan, raditu anhu, man day gërëm naa ko, farda anhu, Yàlla nanga ko gërëm. Abdurahman Ibnu Awf nag 4000 dërëm la indil yonent bi ni ko def ko ci jihaad ji te Yàlla tax. Bàyyi naa ca kër ga nag 4000 yoo xam ne njaboot gee tax. Kon 8000 dërëm la amoon, séddoo kook Yàlla, jël 4000 yi jox ko yonent bi, bàyyi 4000 yi ci njabootam. Yonent bi ñaanal ko ñaan gi: baarakallahu laka fi ma aatayta wa fi ma amsak. Yal na la Yàlla barkeelal ci li nga joxeek la nga téye. Gis nga, alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa la yutbicuuna ma anfaqu mannan wala adan. Li tax Yàlla indiwul falaa xawfun alayhim, xanaa xëy rek ni laa xawfun alayhim. Te mawsuul ba di alladina dafa yore maanaam charte, day yëgle ni ñoom kat yayoo nañu loolu donte defuñu li waroon a doon charte bi. Kon naka lay mel bu ñu ko matalee charte bi? Gis nga, jige Yàlla subhanahu wa taala dañ koy defe ci jëf ju ñuy def ak yaram, dañ koy defe ci alal, waaye dañ koy defe ci jëf joo xam ne ci xol lay nekk, yéene la. Bu dee li ñuy jëfe ci yaram, li ci làmmiñ di wax ci la bokk, loolu dinañ ko ful bi ashratin wala ishrina wala salaasina wala xamsiina ba mia. Mën nañ ko ful bi aksara min dalika aw bi aqal. Bu dee al amalul maali moom dinañ ko ful ba sabu miatin, 700. Waaye nag diggante ba ala xasabi anniyat wal maqasid la ñuy wuute lan lañ koy ful, la waa ji yéene woon ak lu mu ci jublu. Bu dee amal qalbi nag, fa laysa lahu ajrun maxsuur, moom lañu xamul liñ koy fay na mu toll. Innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaabin, ndax assabru min amalil qalb. Assabru, alxawf, alraja, alwara, alzuhd, altawakkul, almahabba, alrida, altaslim. Yii muñ, ragal Yàlla, yaakaar ko, sàmm, dëddu, wéeru ci Yàlla, sopp ko, gërëm li mu def, d'accord ci, fexe koo xam, rafetal say jikko, di méditer ci Yàlla ak mboolem jikko yi nga xam ne dañ koo gërëm, nga xam ni la koy fay mooy arrida, ngërëmul Yàlla, wal iqbaalu wa taqrib, ak nangul la, jigéeñalal la, xisnul wisaal, jokkul ak boppam. Yooyu yépp moo gën a rëy yool yi ñuy xam na mu toll, ndax ci ridallahi la wa ridwanun min Allahi akbar, ay akbaru min al jazaa il xissiyi. Te al jazaa'ul xissi mooy alxuuru wal xusuur. Ëllëg am na pay gu ko gën a rëy. Yonent bi sax am na fu mu lime ci wutal lim nan lay toll jaamu yooyu nga xam ne qalbi la. Xëy na ni tafakkuru saatin afdalu min ibadati 70 sana. Ne na di méditer ci Yàlla moo ëpp ngëneel nit ki di jaamoo arkaani ibaadaat yi, muy julli, di sëgg ka siggi, woor, zikar, 70 sana. Te tafakkuru saatin la wax. Méditer ci Yàlla benn waxtu moo ëpp njariñ di ko jaamoo li ñu tuddee ibaada 70 at.
Rek ni yool ba bari na, mais du ni noona lay toll, ëpp na loola sax. Mubaalaxa la fil kasra, ngir yëgle ni lu bari rek. Sabiina arab da ko daan def ngir yëgle ni lu bari, boo ko defee lu bari ba du jeex, mook alfu loolu la ñuy jariñ, lu mu bari bari lay yëgle. In tastaxfir lahum sab'ina maratan falan yaxfir allahu lahum. Boo leen dee jéggal lu mu bari bari la ci jógu. Ndax yonent bi nee na ba ko Yàlla waxee lii, bu ma xamoon ni bu ma dollee ci sab'ina yi benn mu jéggal leen de dinaa ko ci dolli, mais xam naa ni sab'ina ji lu mu bari bari la ci jublu. Te nag qawlun maarufun, ki ñu ñëw ni la Allah rabbul anam laara biraanaan sarax ma, nga tontoo ko qawlun maarufun, wax ju yiw ju ñu xam, wa magfiratun, boole ko di ko jégglu, xayrun mu ëpp yiw fa Yàlla min ci nga jox ko sadaqatin, sarax boo xam ni yatba'uha, boo ko ko joxee ba pare toftal ko azan di ko lor. Fu mu jógee dama sotti
Ci la bokk de.
Te daa metti. Fu mu la nekk daf dara ko xamal zawal. Bu ñu jeexalee bi waajal tey la àjjuma. Mu ni wax ñu rafet yoo wax bi ngay delloo ki la yalwaan ndax amoo loo ko jox, xayrun moo gën ëpp ngëneel fa Yàlla min sadaqatin ci nga obligé ko jox ko sarax boo xam ne boo paree yatba'uha da koy topp azan di ko damoo ci kawam wala nga ko ciy lor. So yalwaan na la amoo loo ko jox, nga ne ko Yàlla na Yàlla boole ñu ñun ñaar ñépp wërsëgal wërsëg wu rafet, Yàlla nañu Yàlla jox koom gu ñu doyloo ci ngëneelam lu màgg la. Te boo ko koy wax doo ñëkkal sa kanam, doo ko ñaawal. Wa magfiratun, sàkku ci moom njéggal, ndax déception bi mu fiy jële yaakaaroon na du fi jële, nga ni ko maa ngi lay ñaan nga jéggal ma de, tey de moom nga jéggal ma ko, ñu ngi ñaan Yàlla
Islaama yiw.
La Yàlla defal ñu yiw. Te it Yàlla xam na ni ki ñëw yalwaan boo ko delloo te joxoo ko dara day tiis ci moom. Moom it kat li tax ñu la naan nga jéggal ko, jéggalu ko, teel koo jéggal sax, ndax mën na am bi nga ko saraxolee mu boyal làmmiñam ci yow di tawat ba wax la lum la waruloon a wax, ñu ni la nanga ko jéggal toroxlu te xam ni Yàlla bu ko neexoon mu jox ñépp. Taalibe bu ni laa reviraanaan te saraxloo ko, waxoo ko léegi wax ju rafet ji sax du tax mu kii moom kañ bu dee danga koo mënul ba saraxloo ko, jéggal ko, danga ko ni jéggal ma de, mais nanga ko jéggal ndax buy génn di la wax loo ko.
Wala mu daje xale bi ci bunt bi duma ko. Wala mu daje sa doom ci bunt bi duma ko avant muy.
Waaw, bu dee ko da ngay ko am njaboot gu ndaw bu dajeek doom ji ci bunt bi mu def leen nànk jooyloo ko.
Taalibe ba am fulaa ñëw sama kër yalwaan. Ma soxna ni ko sarax ba dem na. Mu taxaw taxaw ba yàgg mu ne ko meer fu mu jaar, man ci bunt bi daal.
Ah kay, fu mu jaar, maa ngi woon ci bunt bi, gis nga kooku de sarax ba dem na, mu ne ko fu mu jaar, maa ngi woon ci bunt bi.
Dongo Yàlla leen may.
Wallaahu, te Yàllaa leen ko nattoo de. Bu sooboon Yàlla ñépp am, kenn du laaj soxlawoo kenn, waaye moo jox agniyaa yi ngir feeñal ci seeni jëf sant gi ñuy sant koom gi mu leen jox. Moo ñàkkloo fuqaraa yi ngir seet ndax dinañu muñ natt bi mu leen teg. Wallaahu Yàlla ganiyun, ku doyloo la walis sarax booy sarax ndongo ba pare toftal ci mën ak aza. Xalimun, ku déneeru la it ba ki nga xam ni def na ko du ko dal di mbugal léegi. Kon dañuy xam ni rafetal jikko, nooyal sa wàll, suufe, fekk lor walis nit ñi, di muñ déception, di seede sell ci ki nga ko gis ci moom, mu ngi bokk ci jikko yi gën a rafet, ci jëf yi ëpp ngëneel, ci état yi nga xam ni moo gën yaakaarlu, gën a rafet ci jaam. Moo tax Yonent bi xëy ni sallallahu alayhi wa sallam, gis nga rafet jikko day peser di tolloog assiyaamu, koor, wal qiyaamu, ak fanaane naafila. Rafet jikko, lu woor ak naafila, fanaane naafila man, rafet jikko man na ko. Wallahu ganiyun xalim. Yar bu rëy ci nekk bu muy yar kii yalwaan mooy ni na doyloo Yàlla mi alganiyul kabir ba du dem di laaji al abdul faqir. Yàlla mi nga xam ni xam na xaal, mu doyloo xam gi mu xam xaalam ba du soxlawoo ma xaal. Ki ñuy laajit Yàlla nga ko ci yar, na fexe ba bu mu beccangal ki koy laaj, nay suufe suufelu, du ñeewante ñeewante lu buy waxanteeg moom, di rafetal ni muy tontonteeg moom. Bu dee da koy xañit mu rafetal nam koy xañe. Bu ko defee jikkoy alxalimu nag, nit ku nekk da ko war a jikkowoo. Taxallaqu bi axlaaqillaahi ja. Li ngay jële ci alxalimu mooy assafxu anil jinaayaat, di jéggale tooñ yiñ la tooñ. Wasamxu fi ma yuqaabiluunahu bihi min al isaat, di baale li nga xam ne nit ñi ñu ngi koy ñaawal jëme ko ci yow. Di def almujaazaatu bil ixsaan, di fayanteeg nit ñi ba bu defee yiwa di nga def yiw, taxqiqan ngir dëgg lu melowoo jikkoy boroom boobu nga xam ne mooy alxilmu wal xufraan. Yal na Yàlla mi nga xam ne mooy def tawfiq ak taysiir yombalal ñu ko bi jaahi rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma.
Ci wàllu tanbih aaya ji, dinañ ci dégg ni borom alal bi dañ ko sant mu def tarbiyaam ci nit ñi, waaye ki am alal ñu di xëccoog noddkat yi ci jàkka ji, ndax loolu?
Ki am alal di xëccoog noddkat yi, nodd ga ca jàkka ji, ah, bu fekkee la ko war ca alalam mu ngi koy def ba pare di wut beneen yiw bu mu gis ci noddkat yi de, kenn du ko tere. La ko war mooy lan? Bu la Yàlla joxee alal, daa bëgg nga jige jigeloo ci moom ci di joxe sa alal jooju. Waaye boo téyee alal ja nag joxe woo ko te ci nga war a jige Yàlla, Dem fekk ñay nodd ca jàkka ja ngay xëccoog ñoom nodd ga. Nodd moom kenn du ko tere kenn, mais boo amee ku lay yar dina la ne demal nga dépenser ci sa alal ji wut ci Yàlla te bàyyi nodd gi ñii amul alal ñu jaamoo ci Yàlla.
Jazakallahu xayran.
Allahumma.
Nodd gat ñoom itam loolu lañ ci
Loolu lañ cey wut. Bu dee nodd ga ñay nodd loolu lañ ciy wut. Yow Yàlla jox na la ko feneen, bàyyil ñoom ñu wuti ko foofu, yow nga wuti ci ko fa la ko Yàlla jox. Yow la la war dootu dem di noddi. Dama lay yëgal ni ki am alal jaamu yooyu nga xam ni ñi genn ñenn ñi dañ koy defal nit ñi, ñépp ko moom, mu am ñu ko gàddul nit ñi. Yow la nga xam ni kenn gàddulu ko nit ñi te nga am possibilité ya nekk ca, boo ca nekkee nag bu la neexee ba ñu xam ni yaa nga ca, nga ñëw ci gaa yi buñ nodd jotee nga leen man it damay nodd, nodd ma neex. Allahumma inna nastawdi'uka ma allamtana fardudhu ilayna inda hajatina ilayhi wala tunsina iyyahu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri al-haqqi bil-haqq wal haadi ila siratika al-mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al-mursaliin walhamdu lillahi rabbil alamin. Information bu daara ji moom ci ndigalu Mawlaaya dañoo bëgg a boole ci sunu dërs fii, daara jee ko laaj nag, alhamdulillah. Dañoo bëgg jàng laqad haaja qalbi lil xanini bu Seydil Xaaji Maalik. Du tax ñu bàyyi kifaaya bi nag, mais dañu koy wutal bis ci semaine bi, benn bis lañ ci jàppandi. Mën na am Yàlla jàppale ñu ba ñu mën ko cee matal. Dafa am téere yi mag ñi yu ñu bëgg jàng ko fii, jàngu daara, waa daara ji am ko, ñu jël ci laqat xaaja. Foog naa ni dinañ fi desewaat ñaari altine. Ñu amee ci ñaari altine yooyu mën ko ci séddale jàng ko ci xayrun insha Allah. Buñ ko amul, bu ñu demee ba jël bu mujj ba ñu xool kañ lañ koy mottalee. Fexe daal ba ren moom kifaaya bi mënuñu koo jeexal, alquran bi mënuñu koo jeexal, mais ñu jàng fii laqat xaaja ba mu jeex insha Allah, ndax mbokki daara yi mën ko am, ñu jàng ko jànginu daara ji rek. Ah, yal na Yàlla def tawfiq ak taysir.
Altine lañ ko jàng.
Altine insha Allah.